Ñu tàmbaleek plan Orsec bi nga xam ne nag gouvernement bi déclenché na ko ngir dajale nag lépp loo xam ni ay matukaay la ngir daal di koy jëmee ci xeex ndox mi tax nit ñu bëri génn seeni kër fi mu ne nii. Communiqué la waa ministère de l'Intérieur joxe gannaaw nag bi président de la République jëlee dogalu nag ñu soobu ci lu ni mel. Ñoom nag ñi fare ci nguur gi yëpp, ñi nga xamante ne nii laale nañ ci mbir mi dooni kilifa, neexuñu woon a waxloo ci mbir mi. Waaye Abdoul Mbaye moom jàpp na ne lii de du saafara si, ndax dañoo wàcc yoon wa bu yàgg ba nga xamee ni plan décennal bi ñu doon xeexee mbënn mi moom nag daal nañ koy ni tegg fi suuf, jublu ci yeneen yi xeeti mbir yoo xamante ne ni ci la ñu def xaalis bi, lu ci mel ni nag avion au président de la République bi jar 60 milliards. Mu ne buñ ko defoon Kër Massar tey jii ku bëgg a dem dem. Ñu teewlu ko.
Plan Orsec du solution ba boog mënuñu yem ci jàpp ne plan Orsec mën na doon solution. Te loolu feeñ na 2012 30 avril, conseil interministériel inondation amoon na, ma jiite ko. Mu am lu bëri loo xam ne tëraloon nañ ko di waajal nawet. Ndax dëgg nga ren conseil interministériel avril waajal nawetu 2021. Ca 2012 août taw bi bari lool, ñu daal di génnee plan Orsec. Waaye ñu xam ne mënuñu yem ci plan Orsec. Te loolu yëpp président moo ko doon xalaat, ndax ca booba mi ngi doon xalaatal Sénégal, di xalaatal askanu Sénégal. Ñu daal di génne li ñuy wax plan décennal de lutte contre les inondations, ndax jàppoon ne liggéey bi mu laaj ba ñu war a génn ci mbënd, génn ci inondation, liggéey booba mënutoon a yem ci at, mënutoon a yem ci plan Orsec boo xam ne 2 weer du ko wet. Loolu daal di indi plan décennal de lutte contre les inondations, maanaam liggéey boo xam ne 10 at lañ koy liggéey. Ba ma fa jógee la ñu bàyyi plan ba, daal di tas ministère boo xam ne ñu ngi ko taxawaloon mu war a doxal boobu plan, muy MRASI, di jël alal bi di ko yóbbu feneen. Waaye bu fekkee ne yow alal ba yaa ngi ko jël di ci jiital sa nguuru, mais duñ ci génn 60 milliards ba ñu dugal ci avion. Mais loolu mu mënutoon a diggante 2020 ak 2021 génnee Kër Massar ci ndox. Ndax nag liggéey bi yëpp dul leneen lu dul ndox am na fi, géej soriwul, nañu jël ndox ma mu aw yoon dem ca géej ga. Ndax Kër Massar a ngi dund loo xam ne amu fi woon. Kon am na lu indi loolu, lu indi loolu dañ ko war a seet, xalaat ko ba pare di génnee ndox mi par écoulement. Pompage dina am foo xam ne fii moom dinañ ko soxla, waaye li ci ëpp dañu war a liggéey liggéey boo xam ne ndox bu dikkee dafay aw yoon dem ba géej.
Yoon woowu ndox mi aw ba dem géej nag bëri na ci yoo xamante ne ni day sakk nit ñi, ñoom ñoo koy occupé, toog fa, samp fa ay bitig wala leneen loo xamante ne ni moom la ñuy jëfandikoo. Loolu nag kii di préfet bu Pikine daal dina koy ñaawlu. Mu ne nag bokk na ci li waral jafe-jafe yi nag gën a tar. Moom Moustapha Ndiaye tey jii mu teew woon ndaje moo xam ni dañ ci doon jox matériel pompage ñii di waa mairie yi ak kuréel gi nga xam ne nag ñooy xippil xool li fi Macky def ndongo ka.
Mbaaw, jàmm gën a Sicap Mbaaw, Jidda Caaroy Kaw, Tivaouane Diacksao ak Caaroy Gaar doon nag commune yu mbënd mi gën a laal nag fii ci département bu Pikine. Ci yile commune nag bokk na ci li gën a indi jafe-jafe yi moo di kër yi ñu daal dee tabax nag ci yoon wi ndox mi war a jaar. Moustapha Ndiaye mooy préfet bu département bu Pikine.
Réseau d'évacuation des eaux ni mu waroon fonctionner fonctionner wul noonu. Te aussi exutoire naturel yi, maanaam ndox fi mu daan jaar pour mun a dem tàbbi ji géej wala mun a dem rejoindre beneen bassin, nemmeeku nañ ne nit ñi en général dañuy installé wu ci loolu ñuy wax exutoire naturel. Donc loolu moom moo nekk ay points critiques ci département bi.
Ci terrain bi opération pompage yi nag di wéy, ville bu Pikine daal day gën a nag jumtuwaay yu am solo mu bëri ci nag ay camion ngir fexe gën a yombal nag lii di ngàccum ndox mi. Ablaye Timbo mooy maire de la ville.
Dañu am budget boo xam ne at mu nekk dafa am enveloppe bu ñuy génne jagleel ko louer ay hydrocureur, ay camions yu bëri yoo xam ne communes yi dañuy woo. Commune bu ngeen dugg gis fa ñu yor ay hydrocureur de pompe, c'est la ville de Pikine.
Waa plateforme xippil xool li fi Macky def ñëwit indi seenuk njàppale, ñu daal dee joxe nag matériel bu takkoo takku nag ngir gën a yombal lii di ngàccum ndox mi. Mamadou Ndiaye mooy vice coordonnateur bu gile plateforme.
Dugg ci banlieue bi ngir vraiment jàppale askan bi pour que ñu génn ci inondation yi ñu nekk. Waaye indi nañ ay moto pompe, indi nañ ay détergent, indi nañ ay bot, jébbal yenn yi monsieur le préfet, yeneen yi ñu war koo jébbal maire de la ville Ablaye Timbo.
Mu doon nag jëf joo xamante ni kii di préfet ak maire de la ville bu Pikine doon na nag lu ñuy rafetlu, ñuy sàkku nag ci yeneen bonne volonté yi ñu daal dee def nag nu ni mel.
Di woo aussi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk biir réew mi te am ay moyens, ñu jéem a ñëw jéem a appuyer population yi pour mun leen génnee ci ndox.
Globalement mobiliser na 10 moto pompe indi ko, may ma juróom yi, juróom yi si des mu may ko mairie boole ci carburant.
Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu ne diis ba Daaru Salaam, quartier bu nekk ca quartier Gorgui Faye ca commune bu Wakhinane Nimzatt. Foofee nag moom itam tiis wi wenn la rek.
Nit ñoo xamante ne ni xamuñu fu ñuy tëdd ak seeni njaboot, xamuñu fu ñuy teg la ñuy taal ba mën koo taal ngir am lu ñu jëfandikoo nag ci wàllu añ mbaa reer. Jaaxle gi nag doon genn daanaka. Angelina Gomis am ci kër yoo xamante ne ni dem na fa, ñu teewlu reportage.
Gis nga, xoolal léegi.
Salaamaaleykum.
Gis nga ba fees dela ba ñu supprimer ko, du kenn dëkk jox na ko dem ceeb bi. Xoolal toilette yi lépp.
Fii nag dëkkuwaay yi dafa daal di yàqu, ndox bi jël na lépp, ay néeg yu ndox yi nangu, ay briques la ñuy teg ngir mën a dugg seen biir kër yi. Père de famille bi nag mi wuyoo ci turu Alassane Tall, moom ak njàkkare rek la am. Doomam dafa daal di sax amee feebar ndax taay.
Ah, ni ñuy def lu dul tëdd ñu nag suñu njaboot bi yëpp ci kaw lal yeeg nii lañ dundee de ba nawet jeex.
Léegi lii nii du jur dara ci ak xale.
Bien sûr, xoolal ci sa ginnaaw, xoolal tànkam yooyu, exemple baa ngi noonu, xoolal kooku ci sa ginnaaw, yëkkati sa tànk bi yow mu gis la, tànk baa ngi noonu.
Loo doon def ba sa tànk bi am li?
Ci ndox mi.
Ci ndox.
Tànk gi yëpp dafa rocc ci ndox mi, muy xuusee ci ndox mi.
Ñi di togg tamit noonu la ñuy def.
Bien sûr, gis nga kee ne dafa doon togg ne biir waañ bi la nekk, ni muy xuusee nii noonu lay xuusee ci biir waañ bi. Lu ñuy xaar ci état lu dul mu defaral ñu mbedd mi, ndox mi mun a jàll.
Ñu dox tuuti dem ci beneen kër. Fii dafa daal di mel ni comme fu ñuy sottee mbalit, moonte kër la, lépp a jaxasoo, ndab yi, légumes yi, yére yi, lépp dafa daal di tëmb. Sóoru Ngom xar kanamam daal di triste lool, moom xamatul naka lay def.
Xoolal benn xale lu góor ngoog sa morom la yër.
Fii am nga ko fi tëdd.
Hôpital la jóge, ah ne waaw, néeg la di. Démb la jóge faas. Gis nga gaz bi, yi nga lii ndugg la, xoolal xoolal lii ndugg la, dañ koy toog.
Naka ngeen fiy toog?
Ah, nu dañoo am pexe. Kuñ dem sa kër ñu génnal ci biti. Fii kuy togg de fii ngay mën a toog. Xam nga urgence moom sa doom bu fa nee ñu woo la téléphone da ngay daw rek, dootoo tal dara. Ndox mi gañu ñu nag di dugg nag rek. Fii ku man ku ma jox morso sax, wax dëgg yàlla, bu doon mbaar laa fay def sax moom moo ma gënal lii.
Ba ñu jógee foofu nag, ñu daal di dox tuuti dem ci kër famille Diouf. Ñoom ndox bi dafa daal di nangu ci suuf ba ci kaw la ñu mujjee dëkk ak Fatou Diouf, kenn ci ñoom.
Si escalier bi fii la ñuy taxaw di sangu, gis nga set lay bu ñu amul woon fii si kaw woon day gën a métti, kon dañuy génn, te bu ñu génnee itam du ñu am fu ñu dugg.
Comme xale yi foofu.
Defaruñu dara, instant bi sax dàq nañ leen si yeneen kër yële, ñu dem foofu ba guddi ñu doog a ñëw. Instant yi néeg yi bu guddi jotee dañ siy tegaloo tegaloo bu bëgg a dee.
Volontaire yi nekk ca quartier ga nag ñoo ngi woon nguur gi mu daal di réagir, ndax ñoom sonn nañu lool.
Inondation yooyu ci diwaan boobu nga jógee, am na solution, am na saafara. Pape Mama Fall moom nag moo yor wàllu inondation yi nag ak projet yi ci jëm yëpp ci commune bu Wakhinane Nimzatt. Moom nee na président de la République nag dafa war a déglu nit ñi, ndax am na ay plan d'aménagement et d'assainissement yoo xamante ne ni 5 at yi weesu yëpp maire yi liggéey nañ ci ba noppi, te foofa mbir mi jafewut ndax am nañ lac, am itam géej gi. Foo wiire rek ndox mi mën nga ko faa sotti mu dem fa. Ñu déglu ko moom Pape Mama Fall ci micro Angelina Gomis.
Daaru Salaam bi inondation 2005 yi amee, dañu waroon nekk quartier bu ñu restructuré. Bu ñu ko restructuré woon, du ñu dund lii, parce que tey booy xool mbedd yi dafa sut kër yi, te mbedd bu sutee kër, kër gi dafay nekk point bas. Dañu am ay réseau yu leen traversé, te réseau yëpp ADM moo ko fi def. Réseau yi traversé leen tey, bu ñu ko assainir, bu ñu ko connecté woon ak mbedd yi, peut-être ndox mi dina dem. Ñun nag, en tant que mairie, le maire est passé hier vers 1 heure, 2 heures du matin, on a fait le tour, mais yeewuñu waa kër, dañ dem rek xool. Quand il a constaté, léegi nii rek la ma confirmé ni mi le plan Orsec a été déclenché. Donc c'est un soulagement pour les mairies, mais pour les populations. Mais nag on demande une solution définitive et c'est possible ñu assainir zone yi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne am na réseau buy exister ba pare. Bu ñu ko defee, tous ces problèmes là on va le dépasser. Pendant 5 ans on le dit, le maire l'a dit, je l'ai dit, mën si dem wax nañ ko ministère o, préfet o, CDD o, CRD wax nañ ko fa. C'est possible. Am nañu lac, am nañu bassin, am nañu canal à ciel ouvert, am nañu ay réseau. Ñu ngi wax le président Macky Sall kenn bu gënee déglu mairie yi, gën leen approché, bu ñu ko defee le plan bi nga xam ne mooy plan assainissement communal yi nga xam ne ñoom la ñu am, c'est possible que ñu réaliser ay points bas yoo xam ne désormais commune yëpp mën nañu toog doon taal, surtout Wakhinane, c'est possible.